Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi dellu di santaat Yàlla suñu borom bu baax a baax, dellu ci lañ ko santoon, di jaajëfal bonne volonté yi nga xamante ni tàmbali nañ jàppale ki nga xamante ni mooy sunu wayjur bii di mama Mariama, donte ni néew na lool, waaye xam nañ fi jamono toll. Ginnaaw bi ma fi ñëwee nag, gisoon ngeen ki nga xamante ni mooy soxna Mariama, moom ak njabootam gi. Moom soxna Mariama wérul, waaye doomam yi tamit kenn ci ñoom wérul. Waaye ki nga xam ne moo ci gën a mettile moo di Mamadou mi nga xamante ni dafa amee hernie ba noppi ñoom mënuluñu defal seen bopp dara. Kër gi gis ngeen ko, borom kër gi coupé leen seen courant, ñu am problème mu courant. Tàngoor wi nga xamante ni moom la ñuy dund ci biir néeg bi rek mën na leen a yokk ay jafe-jafe yoo xamante ni metti na. Bi ma demee ba léegi nag, wax dëgg Yàlla, ñeewantal naa leen ñeewantal goo xamante ni nii, wax dëgg Yàlla, sama kër fees na, amatuma fu ma dugal malaat. Waaye comme Yàlla daa dogal sama soxna, soxna Maymuna Baaji, dafa dem Casamance dem seeti ay mbokkam, wax dëgg Yàlla ma jël initiative ñëw noppal ki nga xamante ni mooy soxna Mariama, donte ni weer la wala ñaari weer, ma jël ko, jël ak njabootam yóbbu leen fële ca kër Yàlla ga ca Mbuur, dalal leen fa, ñuy tëdd fu nooy, di lekk lu neex. Wax dëgg Yàlla, su yóbbu hôpital jotee ma yóbbu leen hôpital. Gis ngeen temps yi dama sonn coono boo xamante ni nii damaa dem ba li nga xamante ni moom la ñu war a dundee moom lay loué ay oto ngir lan di mën a jël di mën a dem ci ñi nga xamante ni ñoo ma soxla. Wax dëgg fa Yàlla, te fi may waxeek yéen nii, Pape Niang dafa war a subir yeneen ñaari opération yoo xamante ni sama mbagg bi, wax dëgg fa Yàlla, maa ngi dem rek ci terrain bi di dem di daw rek di daw, waaye maa ngi dund ay jafe-jafe yoo xam ne ci wàllu sama loxo bi nga xamante ni bi ma accidenté mbagg bi damm, sama mbagg bi dañ koo feere, sama tànk bi ñu feere ko. Feere yooyu nag la ma docteur bi wax ni jot na sëkk pour ñu dindi ko. Même su fekkonte ni sax jotul, wax dëgg Yàlla mën naa ko bàyyi nii, mais du ma bu may tëdd guddi gi, bu ma yeewoo fajar gi, dinaa tëdd 30 minutes ci kaw lal bi soog a mën a xam man maay Pape Niang, ndax ay métit yoo xamante ni jéggi na dayoo. Bi ma demee hôpital ñu defal ma li nga xamante ni mooy rajo scanner bi. Bi ñu ko génnee, médecin bi xamal na ma ne ma vis yi nga xamante ni moo téye woon yax bi, vis yooyu dafa gudd. Benn bi nag moom moo lay jam, jam boobu mooy tax muy neewi di metti ay métit yoo xamante ni doy na waar. Ngeen gën ñu ñaanal rek Yàlla suñu borom may ñu wér gi. Li ma bëgg rek ngeen jàppale soxna Mariama te Yàlla suñu borom rek tax, ngir rek lii may def nii. Barki Seydina Muhammad, képp kuy wayjur yëg nga tey Pape Niang lii nga xamante ni moom la lay defal, ñëw jël si Mariama fii mu nekk nii. Fayal naa ko un an de loyer boo xamante ni da koy tëdd te du fay dara, moom soxna Mariama, moom ak njabootam. Wax dëgg Yàlla, loolu moo tax ma fas yéenee ñëw jël si ko, yóbbu ko moom ak njabootam gépp fële ca Mbuur, ut ñoo xamante ni ñoo leen di toppatoo. Bu yóbbu hôpital jotee ma jël xale yi yóbbu leen hôpital, ngir lan? Noppal tuuti ki nga xamante ni moom moo di soxna Mariama, te Yàlla suñ borom rek tax. Sonn na lool ci njabootam, sonn na lool ci doom yi. Wax dëgg Yàlla, doom yi it sonn nañ, boole kook dëkk ci néeg boo xamante ni tàngoor wii ñu nekk, man fii ma taxaw maa ngi ñaq, waaye ñoom nag boo moytul feebar yi leen dal sax, boo moytuwul tàngoor wi rek mën na leen ko yóbbee. Loolee tax ma fas leen yéene jël si fii tey yóbbu leen Mbuur, ñu tëj seen néeg. Su ma yóbboo dalal leen ca kër Yàlla ga, taxawul leen, accompagner leen, du ñu togg, du ñu yàq, du ñu def dara. Néeg ba ñu ma leen di yóbbu am na salle de bain, su ko defee seen lépp foofu lay nekk. Bëccëg gi ma jël leen yóbbu leen ci salle bi, ñu toog jàkkaarloog télévision seetaan lu tolloog weer wala ñaari weer wala keroog ba Yàlla suñu borom dogal ko. Ndax Mariama nag dafa yeyoo jàppale, Mariama dafa soxla ñu dimbali ko, ndax nii mu nekkee tey kenn ku nekk ci yéen xalaatal, Yàlla tere, Yàlla rek moo yor bakkan, mais tey bu fekkonte ni Yàlla tere Mariama mi Yàlla dogal na ci moom mu génn àdduna, maa ngi leen di laaj njabootam gi fan lañ jëm. Amuñ ñu kenn ku dul moom. Seen baay baa ngi dund di leen gis, waaye daw ay responsabilité am ngir li nga xamante ni moom la doomam yi nekk ay handicapé. Yàlla am na lu nekk. Li tax Yàlla teg Mariama njabootam gi yëpp, kenn ci ñoom mënulul boppam dara, kenn ci ñoom mënta dox, amaana Yàlla la soob. Waaye képp koo xamante ni gis nga lii te sa yaram dawul, wala nga gis lii te dimbaliwoo soxna Mariama, damaa jàpp ni rek amoo ko, waaye yéene nga. Ndax kenn ku nekk ci yéen boo leen xoolee lii dal Mariama di ngeen xam ne metti na. Ma ànd ak Baye Pape Mbaye luye oto fay ko 6000 ngir mu yóbbu ma fële ca Mbuur. Ñu àgg ci biir jël soxna Mariama ngir fas yéene koo dalal bu baax moom ak njabootam, fas yéene koo noppal bu baax moom ak njabootam, fas yéene koo taxaw. Képp ku ma mën a jàppale man Pape Niang social ci wàllu dem ak dikk, sonn naa trop. Te barki Seydina Muhammad, liggéey bii may def ñëpp dañuy wax ni Bu ñu amoon Sénégal 10 Pape Niang, kon lépp defaru. Pape Niang moomu tey di nekk ci ay tolof tolof ak i jafe-jafe yoo xamante ni wàllu opération bi ma war a def sax, facture bi nekk 530 000. Ba léegi amaguma lu ma ko defee de, waaye Yàlla mi nga xamante ne moo ma sas liggéey bi, gëm naa ni suñu borom dina ma ci taxawu. Waaye Pape Niang war a am lu muy demee ak dikk, ndax maa ngi def liggéey boo xamante ni yéen a ko seedal seen bopp. Sama kër 10 malade mental ña nga fa, su ma jëlee ñii yóbbu leen day doon 10 doomu aadama ak juróom. Kon xam nga dépense bi day yokk, lépp day yokk, waaye Yàlla am na lu nekk. Kay leen ngeen accompagner Pape Niang ngir ñu mën a am ndam ci ki nga xamante ne mooy soxna Mariama ak njabootam. Ñu daal di àgg ci biir.
Suma sañoon yaay boy dundu yaay teral la yaak suma baay, waaye góor Yàlla ma teg nattu, na ngeen ko ko nangul, moo xam lum ci nam.
Ndimbal ak yërmande bokk la gën a yittewoo, nii ku leen mën a seetaan yittewoo. Dimbal li ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu amee. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel. De ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal. Bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal. Feebal ak ni mu mel kon nga la fexel. Bokkoo ci tasel nang ko yéene jàmm bul ko fexel.
Waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangu.
Soxna Mariama, maa ngi lay nuyu.
Waaw, man laa fay ba Pape.
Mbaa xam nga lan moo waral sama teewaay fii? Tey damaa ñëw ngir jël si la yow ak sa njaboot gi yëpp, yóbbu leen ca sama kër, taxawul leen, jàppale leen. Dama bëgg nga noppalu, noppal sa yaram, xale yi noppaliku, mucc ci tàngoor wu metti wii nga xamante ni yéen a ngi koy dund, muy taw seen néeg di senn, ndox mi di dal ci seen kaw, ngeen nekk ci ay tolof tolof, donte ni weer wala ñaari weer nga noppalu yow ak sa njaboot. Looloo sabab sama teewaay fii, Mariama.
Wallahi xam naa loolu Papa, yow kay Yàlla rek moo lay fay. Billahi Yàlla rek moo lay fay. Yow kay duma la fàtte aduna. Billahi ñëpp aw ma kenn. Billahi xanaa yow, yow ay Yàlla. Billahi ak ku la jàppale. Billahi dama kontaan si yow Papa, xamoo ko sax.
Massa massa Mamadou, ba léegi feebar bi da koo gën a sonal.
Waaw, daa sonn, ñun ñëpp dañu sonn, man mii sax dama feebar billahi.
Moo tax looloo tax Yàlla indi ma ngir ma noppal la suba première heure wala tey bu dee guddee wu ñoo egg Mbour, ma jël leen yéen ñëpp yóbbu leen fële ca hôpital Grand Mbour, ñu saytu seen wérgu yaram, taxawu leen te Yàlla suñu borom rek tax. Looloo sabab sama teewaay. Ndax pare ngeen pour ñu ànd Mbour?
Waaw, pare naa kay bu yàgg.
Kon pare na bu yàgg. Baay Pape, ñu daal di ànd ak ñoom. Na muy demee nag moo may yéem, nañ leen di génnee yóbbu leen ci oto bi, parce que man sama mbagg bi day metti, daa am fer, sama tànk bi tamit mën nga ko. Acca kon soxna Mariama, ñu daal di ànd ak moom yóbbu xale yi fële ca diwaanu Mbour. Allahu akbar, nekk na lu metti waay. Ay waay, ana sénégalais yi, ana jaamukatu Yàlla yi, ana ñuy def katu lu baax yi, kaay leen ngeen ànd ak Pape Niang social ngir ñu am ndam ci wayjur bi. Li metti na, lii ko dal tegu ko boppam, te lii dal njabootam tegu ko seen bopp. Acca nañ dem ca oto ba. Ndeysaan.
E dow golle bonde en ɗon boni ndaare duna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe. Aduna heli boli jali so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne ha gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni ndaare duna funti fuyni. Won Kono won jalooɓe. Aduna. Aduna heli, boli cali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe. Aduna. Aduna heli, boli cali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole.
Nga gis waa jeeg la mu yor yow, ki ñaan daa di lay dab. Nga yóbbu ko ci sëriñ tariyaax be, mu tàggale kook sagoom. Lëg waaja romb laa yow, lamboo ay sagaram. Nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Lëg waaja rombaat la, añu sëf ko cib jaat. Nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Fekk defoo ko, yow defoo ko ko, Yàlla nga ko digaleel. Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee, xam nañ ni àdduna jaru ko. Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee, xam nañ ni àdduna jaru ko. Ab sëriñ war naa xàmmee safa ak wiitar. Sëriñ war te yaakaar tasab ak wesar. Bur Yàllaa ngi fu ne, ànduma ci loolu. Lépp a bokk maase ne fa Yàlla. Ilaay subak maam Yaasin Saar.
Ñu ngi sant Yàlla suñu borom ginnaaw bi nga xamante ni agsi nañ fii ci Mbour, jóge fële ca Malika Montagne, Jël soxna Mariama ak njabootam gi andi leen fii ci Mbour. Wax dëgg Yàlla, gis nañ ni xale yi, wax dëgg Yàlla, amaana ñu ngi tàmbalee yëg ni sax pour la première fois seen yaay dina nelaw, ñoom aussi dinañ nelaw. Waaw, bëggoon naa leen a jël ñoom ñëpp nag yóbbu leen hôpital, mais comme sama doole bariwul te wax dëgg Yàlla charge bi diis na, wax dëgg Yàlla, waaye ma ne naa jël Mamadou yóbbu ko. Moom aw ma njort ci ni buy àgg Grand Mbour ñu koy téye, parce que nanguwul lekk, nanguwul def dara, yaram bi daa tàng jër, dafay tufli rek. Kon nag yoon la ñu jël ko yóbbu ko hôpital. Naam, ñoom ñëpp a feebar, waaye moom moo gën a sonn. Incha Allah bëgg naa tamit bu mu demee tey, bu Yàlla dogalee ñu téye ko faj ko, bëgg naa altine ji ki nga xamante ne mooy Mariama moom mi seen yaay, moom tamit ma yóbbu ko hôpital, ñu saytu ko, defal ko bilan, xool yan tawat moo daje ci jëmmam ji ngir ñu fas yéene koo taxaw. Waaye loolu noonu yëpp nag doole jiñ koy defee Pape Niang mooy koy def, waaye ban alal lañ koy defee wala ban xaalis lañ koy defee, dañuy dem rek ak sunu courage, waaye xaalis buñ ko defee sax amu fi. Moo tax maa ngi leen di ñaan te Yàlla tax ngeen accompagner Pape Niang social ci lii nga xamante ne ñi ngi koy def ngir ñu mën ci am ndam. Maa ngi woo ki nga xam ne mooy grand Ibra Ndiaye Dia, Ibra Ndiaye Dia social, Ibra Ndiaye Dia borom baax, Ibra Ndiaye Dia. Maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni doomu aadama nga, ngay joxekatu azaka mbaa ngay defkatu lu baax te Yàlla tax. Wax naa la fii mooy kërug Yàlla gi, fii la jekkee, fii la yellee. Wax dëgg fa Yàlla, lu ma fi yor ci ay doomu aadama léegi mu jege 20 doomu aadama, li ci manqué sax matul ñetti nit. Kon nag wax dëgg Yàlla charge bi day diis gann, waaye nag ndem Yàlla suñu borom moo nu ko yen, dañuy direeku ak moom, waaye du tee dañuy dem ak moom. Ñu ngi leen di woo ci ndimbal ak yërmande. Xam nañ ni hôpital lañ jëm te daray hôpital yombul. Moom mii di Mamadou dafa amee hernie, te hernie boobu noonu ban feebar moo ci làqatu ba tax moom munul lekk, munul naan, munul def dara, yaram bi di tàng, muy miir di tufli rek. Wax dëgg Yàlla maa ngi leen di ñaan te Yàlla rek tax ngeen accompagner ma ngir ñu am ci ndam. Ñu daal di utali fële ci hôpital Grand Mbour taxawu ko. Dañuy bàyyi ki nga xam ne mooy Mariama nag, dañ koy bàyyi fii ci kër gi, comme moom moo gën a miin xale yi, ba keroog waa kër gi di miin nan lañ leen di yëkkatee, nan lañ leen di taxawoo, nan lañ leen di jàppalee. Xam naa képp koo xamante ne am nga ay couche tamit nga jàppale ñu ci te Yàlla rek tax. Donte ne néeg bi ñu ko jox am na salle de bain, mais Mariama laa bëggatul moom muy yëkkati mbaa muy tëral. Dama bëgg moom mu reposer wu, noppaleeku ba yaramam dellu siwaat. Loolu rek la ñuy ñaan te Yàlla rek tax. Kay leen ngeen jàppale ñu te Yàlla rek tax. Liggéey bii de képp ku ci tàbbal sa ñaq, Yàlla na la Yàlla suñu borom fay. Liggéey bii de képp ku ci feeñ, Yàlla boo nëbbooti ba abadan ila yawmi diin. Maa ngi leen di ñaan képp ku am yërmande ci soxna Mariama, kay leen ngeen jàppale ñu ci ñu am ci ndam. Ñu daal di utali fële ci hôpital Grand Mbour. Jërë ngeen jëf.
Ab sëriñ war naa xàmmee safa ak wiitar, sëriñ war te yaakaar tasab ak wesar. Bur Yàllaa ngi fu ne, ànduma ci loolu, lépp a bokk maase ne fa Yàlla. Ilaay subak maam Yaasin Saar, subak maam Yaasin Saaro, gaañi yewwu leen, timis jot na. Subak maam Yaasin Saaro, gaañi yewwu leen, timis jot na. Kuy nelaw ba timis jotee, xanaa xanaa nga mën a yeewu. Bilaay àdduna ndoxum joor la, te buy taa ma ngay ñiis. Àdduna ndoxum joor la, te buy taa ma ngay ñiis. Watu ndaama na laaw dégg léegi léegi, ay waay doom yaay tey lu leen.
Na ma ñetti laaya, baay bi na ma man ñetti laaya, bi ma sangoo, bi ma naan ko, bi ma def ko man saar wu may wee.